Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe. Di ñaanal seen Muntaxa Bachiru, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Sëriñ Andu Moodu Mbend Fall di xalif général kulu Baay Fall, ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam. Di ñaanal nag sunu sang bi muy xalifu Muhammadu Abdullahi al Yaqin, muy soxna Saybata ay dara, yàlla na ko yàlla yàggal sunu kanam. Na Salmaan di ko ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam, ak soxna Bintu ak képp koo xam ni rek yaa ngi bokk ci njaboot gi ci barki Cheikhul Khadim. Tey nag ñu dalal moom sax du dalal, ndax wax dëgg yàlla day suñu kilifa ci yoon bi. Buñ ko waxee mooy yor kàddu kër gi, muy Serigne Mor Ba. Serigne Mor Ba nag émission bi dañ ko bëgg a fas yéene tàmbale tey. Mu émission bi ñu ngi ko tëddee ëtt maam Yaqin, xam taarixu Mouhamadou Abdoulahi Yaqin. Tey nag ñu bëgg a souligner ci benn point boo xam ni muy waxtaane Mahdiyu, ndax bari na ñu koy dégg te amuñu ci ay leeral, waaye jëmm ji incha allah fa tabaarakallaahu dina ci indi ay leeral di bari. Kon sëñ bi ñu ngi lay siyaar.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina walana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Waaw, kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Waaw, Cheikh Abdoulahi Yakhine Niang ñu ngi lay dollee nuyoo, waaw, di la sant bu baax si taxawaay bi si wàllu xarala gi, di siyaar ñëpp ñi nga xam ni yàlla def na ñi ngi jokkoo ak ñun si Yakhine TV, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy sunu abonné yi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax si weeru tedd wi ñuy jógee ak xew-xew yu mag yi ñu jógee, rawatina màggalu Muhammadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin al Mubarak. Ni mu ko waxee nag, incha allah li nga xam ni jëm na si mbiru ku tedd ki, rawatina lenn si li nga xam ni tey àdduna ñëpp ñu ngi koy dégg si moom te ñu bëri xamaguñ ko, incha allah fas nañ yéene indi si ay leeral, bu ko defee mën a ubbi bopp nit ñëpp, ndax la mu wax ni wax naa ngeen dégg doyatul, jëf naa ngeen gis doyatul, bind nañu bàyyi fi.
Incha allah fa tabaarakallaahu. Ginnaaw bi nga nuyoo, ñi xamalaat mbokku internet yi, yéen a ngi seen site bi di site Yakhine TV, di wax si lépp loo xam ne dafa jëm si ay leeral si Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Waa seen Mor, tey nag ñu bari seen xel maam day wax turu Mahdiyu, ñu koy tudd seen làmmiñ. Bu ñu bëggoon lan mooy Mahdiyu?
Lay sant bu baax si laaj bu am solo bi nga xam ni laaj nga ko, ndax alxuraan moo waxoon ni fasalu ahli zikri in kuntum laa taxlamuun. Bu fekkee xamu leen, na ngeen laaj ña nga xam ne la ngeen di laaj am na luñ sa màcc, bu ko defee ñooñu nañ leen mën a leeralal. Tey mënoo tudd Muhammadu Abdullahi al Yaqin te tuddoo turam wu ñuy wax Mahdiyu, ndax tur wi dëgg-dëgg Muhammadu Rasulullahil Mahdiyu la, Abdullahil Yaqinul Mubarak Seydil Alamina turan. Tey soo demee si taax mu mag mi, si weer bi, si biir weer wi, loolu lañ ci bind. Mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la doon jëflanteel tamaase woon ak ñoom jamono, bataaxal bu mu leen mës a bind tamit loolu moo doon tampon bi. Waaw, tey soo xoolee àdduna, fu nekk ñu ngi ko fay xaar, fu nekk ñu ngi ko fay tudd, donte tey ñu bëri tuddoo nañ ko, muy si fi ñu nekk Sénégal si nit ku ñuul, waaye tamit soo demee si arab yi noonu. Tey bu ñu la indi woon liste bi takku na lool ba àgg na daanaka ay téeméeri téeméer. Waaye suñ dellee tuuti si ginnaaw si atum 1885, dafa am nasaraan bu mag boo xam ne ñu ngi ko tuddee James Darmesteter. James Darmesteter dafa bind benn téere, mi ngi ko tuddee Le Mahdi des origines jusqu'à nos jours. Waaw, bu ñu ko doon tekk ci wolof mooy jëmmi Mahdi La ko dalee sa njëlbéen ga ak ba suñu bisi tey jii. Kon mboolem ñi nga xam ne dañ ko mus a woote, da leen a jël karmat leen, dajal leen ci benn téere bu mag. Ci 1885 nag ci la dajale kuréelu borom xam-xam gu mag boo xam ne ñi ngi féete woon France, ñu tuddee ko le Collège de France. Bi mu dajalee le Collège de France ci pàkk boo xam ni am na wàccuwaay yu mag ci ñoom ci France, muy Sorbonne. Ndax bu ñu nee Sorbonne rek, xel yëpp day dem ci maanaam xel yu kawe yi, muy intelligence bi nga xam ni, xam-xam bi nga xam ni moo gën a kawe daanaka ci mboolem àdduna bépp. Te kàngam ya fay daje, ñooñu barab ba ñu daje moo tudd Sorbonne. Ba mu dajalee mbooloo ma nag, la mu leen wax mooy: tey dama leen a indil mboolem ñi nga xam ni mos nañoo woote loolu ñuy wax Mahdi. Tàmbali nag toj baat bi, daal ni Mahdi soo ko xoolee baatu arab la, mi ngi jóge ci hëddaya, maanaam kuy jubal. James Darmesteter daal ni comme mi ngi jóge ci hëddaya, jóge ci huda, daal ni képp kuy jubal mën nañ laa woowe Mahdi, ndax si ak njub, maanaam baat bi si njub la jóge, si baatu huda. Kuy jub rek, kuy jubal rek, ak foo mën a nekk, mën nañ laa tuddee ni kii Mahdi la, ndax dafa nekk si ak njub. Waaye nag mu daal di am lu mu xàjjale, mu ni nag loolu bokkul ak ki ñuy wax al Mahdi, muy ki nga xam ni mooy grade bu mag bi, ki nga xam ni kenn yollawu ko kudul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku la muy doon doon nasaraan, moom moo leeral ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka moom dong moo mën a doon Mahdi. Biñ ko laajee mu ne ndax moo ubbi woon diine lislaam, kon bu demee ba bañ ko war a tëjaat, moom dong moo ko war a tëjaat. Moo tax turam woowu ñu naan Muhammadul Mahdi. Kon loolu mooy xalaatu nasaraan boobu nga xam ne mi ngi tudd James Darmesteter si atum 1885. Te 1885 fekkul borom barab bi ñëw saw jant. 1885, ndax 1880 la gën a jamono si Ijaaz, bi muy ñëw fii 1892 la. Waaw, bi mu ñëwee tamit ba nga xam ni dugg na saw jant ba dugg si yoonu murit, mboolem alaamaat yi yëpp ak mandarga yi yëpp dañoo daje si jëmm ji. Muy alaamaat yi bokk na si ndax Mahdi du kenn ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk na si alaamaat yi, penku lay bàyyi ko ñëw sow. Kon mina sharxi ilal xarbi, wa huwa lam tuxaddim xutbatahu bi xaytil baqari, wa jismuhu mutasaawiyatun fil xiyaami, wa laysa lahu walidayni fi baladina. Turu waajuram wu góor Abdullahi si yoon wu njëkk mooy doonaat turu waajuram wu góor si yoonu ñaareelam wi. Turu waajuram wu jigéen si yoonam wu njëkk mooy doonaat turu waajuram wu jigéen si yoonu ñaareelam wi. Kon Muhammadu Abdullahi, Abdullahi moo ko meññi di Abdullahi Chérif ak soxna Aminatu Zaqra, ñii ñooy ay waajuram. Kon mooy critère bu njëkk bi nga xam ni dara mënu ko weesu, ndax Mahdi du kenn ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Moo del siwaat si yoonu ñaareelam bii tudd Muhammadul Mahdi yu. Kon mboolem mandarga yi, mboolem alamaat yi, da nga koy dàkk sa yoonu njëkk wa, da nga xam noonu la dikki woon. Kon alamaat yi amul kenn koo xam ni tey si àdduna ba fi ñu toll, fii àdduna toll, gisaguñu koo xam ni dab na ko si alamaat yooyu. Kon ma bamtu ko: penku lay bàyyi ko ñëw soowu, Abdullahi lay tudd, ndax Muhammadu Abdullahi al Yaqi nee na turam dëgg-dëgg mooy Abdullahi, wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat. Waajuróomu góor Abdullahi lay tudd, waajuróomu jigéen Aminatu lay tudd. 63 at lay dund, milatu Ibrahima lay topp. Du ñu gis ay waajuram tamit si fii si sow jant.
Macha Allah, si leeral yi nga leeral maam si Mahdiyu, man day wax dëgg Yàlla maa ngi si tey jii sa kàddu laay doo xam ne Maanaam tubaab wax na lu jiitu nga koy dégg fii si réew mi, te wax na ni Mahdiyu ak Almahdiyu dafa am différence. Waaw, léegi nag loolu nga leeral noonu, xam nga dañ ne woon Mahdiyu bu am na jamono joo xam ne day ñëw, léegi ñëwaat gi fu nekk nag ñu ngi koy dégg, waaye te leeral nga Mahdiyu du wàcc fenn fu dul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon mooy jëmmam ji tëdd fii Thiès, maam misaal maam xiiram ñëw Thiès, ndax yow réew yi bari lool, léegi tey ñu ni Mahdi feeñ na fii si Thiès, léegi la loolu sabab boobu lan moo ko waral?
Loolu ndigalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Borom barab bi di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dafa wax ni olof dafa wax wax bu yàqu, dañu olof nee na ñaar a xam fekk ñett a xam. Ni ko ñett ñi kan ak kan la, mu ni xam naa sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Te keroog bi ko Cheikh Ibra gisee si la xam ne waajaa ngi nii. Doyatul 1924 bi nga xam ne indi na addiyee ju mag jooju muy 120,000 ak 20,004 ak la sa ànd lépp, ba sëriñ bi woowee sëñ Ablaye Xaar, sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Yaram Mbay ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra nee leen ko jëmm ji bokk fi ndawal sama borom la. Ba ñëwee la Cheikh Ibra tontu dani ah bisimilah jàmm, sëñ Yaram Mbay lu sama sang ba wax, mu ne ah Fall nee na kii bokk fi ndawal Yàlla la. Mu ne ah lu ma leen waxoon Abdou Saaw la daa indaale dëggam. Waaye Cheikh Ibra firndeel ni daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Fall, mu ne jëmm jaa ngi nii. Kon mook sëriñ bi yépp maase nañ ni Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak mooy jëmmi Mahdi yi bi nga xam ne moom la àdduna doon xaar. Wax naa la mboolem tey alaamaat yi muy mandarga yi yépp si jëmmam ji la daje, te amul keneen koo xam ne am nga mandarga yu mel noonu, muy mandarga biir ak mandarga biti. Penku li mu bàyyi ko penku ñëw sowu dafa bokk ci mandarga yi, faaw day bàyyi ko penku. Képp koo dégg ñu la Mahdi la te bàyyi kowul penku, loolu wérul. Moo tax borom barab bi ni wa inni aati fi xarbi dunya bi axiri zamani li afnaytu dunya. Kon ñëw na saw jant si mujjug jamono, waaye ñëw na tamit si catuk àdduna la dikk. Waaye nag ñëw gi mu ñëw tamit ñëw indiwul boppam. Fi mu ñëw saw jant sa borom moo ko yónni. Wa arsala Muhammadu Abdullahi li yaqinu nabil hudal mahdi yi ba tey fi xariyati Thiès Jànqeen. Gis nga ko, kon xariyati Thiès Jànqeen muy gox bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Thiès Jànqeen, sa borom moo ko fi yabal. Bi mu ko fi yabalee tamit fekk na ñaar ñu tedd ñii di Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñoo ko teeru, ñoo ko fàqal. Bi mu ñëwee tamit ñoo ko peek, ñoo ko aar, ñoo ko yiir, mu nekk seen biir. Moo tax bi Blaise ñëwee si njaareem doon gëstu comme ni ngay gëstu, ndax jàppoon na ni Mahdiyu lu génn ñaari jëmm yi muy sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Mu jaral Blaise Diagne mu daal di ñëw njaareem yendu maam Cheikh Ibrahima Fall ba ngoon. Bi mu demee ba taxaw si buntu saxaar gi nii la def Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko nii. Bi saxaar gi demee nag ba Cheikh Ibra dellu këram, fere yi yëpp daal di daw song ko ni ko ah Fall dañoo gis nga leeranteeg Blaise mu ñu la nii nga ni ko nii, te loolu xamuñu lu muy wëndu. Mu ne ah bisimilah jàmm, da doon laaj man ak sëñ Bamba kan moo si Mahdi yi. Ma ne ko nii mi ngi suñu biir, mi ngi suñu biir, muy jëmmam ju tedd ji. Moo tax Cheikh Ibra wax ni daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Fall, mu ne ah jëmm jaa ngi daan ni sama reerukaay bi si lay fanaan. Bokk na si mandarga yi walaysa lahu walidayni fi baladina, ay waajuram buñ ne la Mahdiyu mi ngi nii, ay waajuram doo ko gis, doo ko gis fi mu nekk. Kenn gisul tey ay waajuram, kenn gisul ay mbokkam. Tey doomi boppam yi nga xam moo leen meññ, lam leen waxoon mooy yéenay seeni mbokki bopp. Turu waajuram wu góor Abdullahi lay doon faw, turu waajuram wu jigéen Aminatu lay doon faw. 63 ans du ko weesu. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin mi ngi gën a jamono 1880 si ardul Ijaz, fii la wàccee liggéey 1943, soo ko xaymaa muy 63 ans. Bokk na si mandarga yi milatu Ibrahima lay topp. Bu ñu ne tey Ibrahima mooy Seydina Ibrahima di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Borom barab bi moo waxalaat boppam ni alam taraw kayfa bi shaxsi bi tibaahi jaddina Ibrahima bi ëwalin. Xanaa gis leen woon sama jëmm ji ni mu toppee woon sama maam Ibrahima si bu njëkk. Kon Cheikh Ibrahima maamam la. Te tey lu ëpp si yoonu murit ak si lislaam xamuñu loolu. Defe nañu moog Cheikh Ibra amuñu ak mbokk. Alam taraw kayfa bi shaxsi bi tibaahi jaddinaa la wax, jaddinaa sunu maam, jaddinaa Ibrahima, sunu maam Ibrahima bi ëwalin si bu njëkk.
Sunu maam.
Waxataalaana walam tafsid shay'un bi hali walaahu jaalani Muhammadu rasulullahi xaa imun bax da jaddi abadan. Kon mboolem mandarga yépp dafa daje fi moom si saayir ak si baati.
Photo yi si wàllu photo. Waaw, mi ngi bisimilah.
Waaw, ba tey si wàllu photo tey ji kenn gisul photoom, kenn gisul portaleem, kenn gisul nataalam. Taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara lam wane woon muy weer ak bidiw la wane. Sa kaw ña ngi sa bind allahu azza wa jalla taala al muhit lañ bind si kaw bidiw bi, def si biir bidiw bi allahu, weer ñu def si muhammadun rasulullahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak sejil alamina turan. Mu wax ma sa làmmiñ mu tedd ba moom soxna Maguette Abdou Aydara ni ma sama baay de waxoon na ni mujjug jamono kenn du gis portaleem, kenn du gis photoom, waaye nag nee na ku ko bëgg a gis na ko xool si lii muy weer ak bidiw bi. Kon bàyyiwul portale, kenn gisul ay waajuram, te du yàgg-yàgg ba àdduna, nee na ba keroog àdduna ju tukki du yàgg-yàgg ba kenn ñëw fi ni moom ak moom mi ñoo bokk. Moo tax mu ni Abdou Faqat. Bi muy dem tamit si 27 si weeru rajab, lam waxanteeg sahabatul kiram, dañuy wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind nañu bàyyi fi. Na leen seere ni sama jëmm ji moo di Muhammadu rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Na leen seere ni sama jëmm ji moo di Muhammadul Mahdi yu. Te sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul indi ko ci xasaayid yi. Sëriñ bi dëggal na ni Mahdi du kenn ku dul Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo xoolee la James Demestiteur waxoon si 1885 bi mu dajalee Collège de France, dëppoo na ak li sëriñ bi wax, ndax dañuy almahdiyullahi kenn mënu koo yeyoo ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te kooku ab nasaraan la. Sagam am nasaraan moo mën a xam loolu. Waaw, asama sëriñ bi. Waaw, bi Sëriñ Tuubaa ñëwee dafa bind. Waaw, sëriñ bi lépp loo xam ni dëgg la si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, saa borom si moom la koy jaarale, sëñ bee koy biral. Salli bi taslimika yaa xawiyu alalazi sumatuhu mahdiyu la Sëriñ Tuubaa wax ci Jaalibatul Maraaxib. Wa salli ya haadi salaatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi sayyidina al muxtaari zil makkaana zil hizri zil fadli wa sun makkaana. Sëriñ bee ko wax si Mafatihul Bichri Kubra. Laysal biru noonu iza ata doxul ilahi l baxda ka naslil mahdi yaxfu rusda. Taysirul maxaasirul maamul noonu sali alal mahdi l huda muniri wa salliman ala siraaji nuuri. Xadaiqul fadaili noonu yaa rabbi minniya ilayka kulla hin min saati ridan wa shukurun lil yaqin. Gis nga bii dafa tudd tur wi, daa tudd tur wi ridan wa shukurun, maanaam ngërëm ak cant lil yaqin ñeel ko ñu wóolu ki. Te borom barab bi nee na wa inni li yaqinu, maay ko ñu wóolu ki. Li anna laaha jaxala ni Muhammad rasulullahi. Xoola poids wax bi ak ni mu diisee, rawatina si jamono. Naka nee na naka sama borom def na ko muy Muhammad rasulullahi. Doyatul wa jaxalanil mahdiyu, def na ma may mahdiyu. Mosoo dégg ku waxee nii. Daan ne nag mboolem alaamat yépp dafa daje si jëmmam ji. Waaw, kon nag ki àdduna doon seet waajaa ngi nii.
Cey.
Nee na mahdiyu niñ ko doon yaakaare ak bunt bañ doon yaakaar na fa la war a jaar, nee na dafa mel ni sama borom da leen a njuuy, da ko indee si beneen melo, jaarale ko si beneen bunt, bokkul ak bi nga xam ne foofu fa la ko nit ñi doon yaakaare. Waaw, bi muy ñëw dugg saw jant, ndax ñu bëri jàppoon nañ ni waa ji buy ñëw day ñëw, maanaam day ñëw dugg si dugg bu xumb, waaye dafa dugg si ndànk. Wala bi mu ñëwee ki mu njëkk a dajeel, Cheikh naa Cheikh Sadou bu Xayrat, turu Abdullahi la ko woowee ci 1892.
1893 mu jëmoon teg Cheikh Ibra si Ndande Fall, turu Abdoulahi la ko woowee. 1924 mu jëmoon teg sëriñ bi si Njaaréem, lu mu ko woowee moom it turu Abdoulahi seere Yàlla.
Cey, allahu akbar, jërëjëf. Ah, day mel ni nit naan luy dëgg lu ne day am lu koy seede, kon loolu ko seede lu wér la. Kon diggante kon Cheikh Ibra xam na Mouhamadou Abdoulaye Yakhine xam na lu yàgg Cheikh Ibra laataa muy xam sëriñ bi, ndax boo xoolee année nga ni 1880
893.
93 la xam Cheikh Ibra.
Boobu sëriñ bi demagul si géej gi.
Booba demagul si géej gi mu dem.
Waaw, loolu saa yir si la rek, baatin baa raw.
Baatin baa raw, macha allah, macha allah. Waaw, man li may gën a yéem mooy moom fekk na ko jamonoy Sëriñ Tuubaa, fekkee na ko ñu nangul ko ko, jamonoy Cheikh Ibra ñu nangul ko ko. Léegi kon yow macha allah, kon léegi buñ toolee ba jamono ñu war a leeral xam ni moom jëmm ji mooy Mahdi, moom mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon nag nan la ko sëñ bi mën a dundee ak loolu tam doon liggéeyam yëpp nekkoon ci liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam?
Nekk na lu am solo tamit li nga laaj sëñ Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Borom barab bi dañuy su fekkee xamu leen li waral yoonu murit dafay gën ngeen noppi. Mu ne jàpp leen yoonu murit yoonu baatin la. Baatin alal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Ni yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sama borom di sàkk àdduna. Dégg nga li mu wax? Mu teg si ni mbooleem anbiya yi yëpp ñoom it nga xam seen lim 100,000 la ak 24,000, ñoom ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Waaye mu jeexal ni yoonu murit mooy yoonu mahdiyu, te li annal mahdiyu huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni ku tedd ki gane na jamono ba dugg si Sénégal, sama borom dafa wax ak sëriñ bi ne ko gan gi egsi na, na nga ko teeru. Mu teeru ko, gàttandu ko, waaye sama borom teg si tamit na nga ko gunge. La borom barab bi wax ni allahu arsala fi axiri zamani man yuqaalu cheikhu Ahmadu Bamba li shaxsil mahdi. Dama la indi cosaan li nga wax. Su mujj jamono sama borom yabal na ku ñuy wax cheikhu Ahmadu Bamba ngir jëmmi mahdi yi. La nga say jàppee ni na la bir ni kooku du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg si ni wa ama Bamba huwa baabul mahdiyu. Sëriñ bi mooy buntam. Borom barab bi bi mu dugg saw jant si yoonu murit la duggee. Te buntu yoonu murit ci lépp yoonu murit mooy sëriñ bi. Mu teg si ni allahu subhanahu wa taala lam yarid shay'an fi Bamba siwaahu yaarifu dunya amral mahdi. Xoolal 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 wax jooju. Sama borom subhanahu wa taala bi mu yebal sëriñ bi saw jant, nee na lam namoon ci sëriñ bi mooy mu leeral dëggal ni annal mahdi huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ñëw dugg si ndànk, sama borom xamal ko ne ko gan gi dikk na. Te tamit moo sabab sëriñ bi bind si jaawartu illa ya xaadalaahu maalam yakkuni wala yakkuni abadan li mumkini. Lii du man maa ko firi, borom bare bi moo dajale mboolem saabu yëpp dañ leen si xasida jaawartu. Sëñ Bamba de bind na illa ya xaadalaahu maalam yakkuni wala yakkuni abadan li mumkini. Maanaam wamatal nañ ko loo xam ne mosuñu ko wamatal kenn te du yàgg ba mu wamatal ko keneen. Mu ni waa kooku kan ngeen defe ne ka lay wax moom lay wax, ñu ni tekk, mu ni sama jëmm jee tax muy wax. Loolu moom yaqin maa ngi la koy leeralal, du kenn ku ko firi, moo ko firil boppam. Nee na sama jëmm tax muy wax, daani kenn mës a àtte jamono, kenn mës a àtte jamono Rasulullah feeñ sa biir. Nee na mel Sëñ Tuubaa am loolu. Ba tey tamit day firi ila yaxaadilaahu maa lam yakun wala yakun abadan mumkin. Borom barab bi nee na sama jëmm ji la sama borom womatal sëriñ bi. Dañ ko wommat. Kan moo ko wommat? Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Bi mu ñëwee sëriñ bi xam na, Cheikh Ibra xam na. Déggoo li mu wax ni olof dafa wax, olof dañuy ñaar doo nga xam, mu ni ñett a xam. Xam naa sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Sama borom moo sant sëriñ bi ni ko na nga ko gunge, na nga ko teeru te na nga ko dalal.
Macha allah.
Kon sëriñ bi xam na ko, ndax si 1924 bi ñuy jëmmantee sëriñ bi turu Abdoulahi la ko njëkk la ko woowee. Bañ demee ba si biir lu sëñ Tuubaa wax ni ko yàqin yaa ngi. Moo ne boobu guléet ñuy doog a dégg yàqin.
Al yaqin mooy ku ñu wóolu ki.
Waaw kay, fa xam naa sax l'émission est tire à sa fin, ndax ñi ngi si jeexantal gi, ndax yaqin googu laa waxoon ni incha allah comme par point la, ndax dugg nga si Mahdi ba leeral ko, mais al yaqin googu danoo bëgg def émission bii di ñëw si soobe Yàlla ñu waxtaan si al yaqin, ndax li ngay wax ilay yaxaa dalaaw ma lam yakuni wala yakun abadan mumkin, mu ni Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accorde jamais à une personne. Kon Yàlla defal na ma lu mu deful kenn te dootu ko defal ti benn mbindeef si kaw suuf. Sëñ Tuubaa ko wax. Kon mooy jëmb ji, te loolu bi nga waxee laa xam ni loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, te kon confirmé na ko, macha allah fa tabaarakallaahu. Léegi jóge nañ si Mahdiwu, xam naa semaine bii di ñëw dina leeral si yaqin, lan mooy yaqin, ndax dañ ko bëgg a topp point par point mu leer si nopp nit ñi. Kon tàggatoo yi, kàddu yu mujj yi rek.
Waaw, di la sant bu baax Cheikh Abdoulahi Yakhine Niang si liggéey bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy def. Waaw, ndax lii nga ñuy laaj, saa borom def na mu fees dell si bopp nit ñi, te amuñu fu ñu mën a jaar bañ leeral leen ko. Kon tey jii taxaw nga ñoom si seen place yëpp, muy place l'islam gi yëpp. Lii nga ubbi seen bopp tamit njariñ lu mag la, ndax dafa jot nit ñu xam. Waaw, te kii léppam dafa tegu ci dëggu Yàlla goo xam ni amul dara lu ko mën a ràndale.
Macha allah.
Waaw, kon nag ñi ngi sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp si Yakhine TV, di leen wax rek ngeen yokk abonnement yi. Incha allah ni mu ko waxee, fas nañ ko yéene di ko topp point par point.
Xamal leen yaqin ngay waxtaanee al yaqin.
Waaw, ndax waaw, bii di ñëw tamit incha allah dinañ dugg si turu yaqin ak la ko wënd lépp, bu soobee Yàlla, si li nga xam ni xam nañ ko si ak ku tedd ki lam si indi. Boo defee ñu baaxee ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre si Yakhine TV. Di siyaar bu baax nag Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, ñaan sama borom gën ko yàggal sunu kanam, gën koo dëgëral ba liggéey bi nga xam ni ndam na koo liggéeyal maam ju tedd ja Abdul Xadim akbaru ridwanullahi alayhi, sama borom àggale ko si teeg bakkanam. Waaye noonu lañ ko ñaanalee sëriñ Amdi Modou Mbende Fall, di sunu maam ju tedd jooju nga xam ne tey moo toog si jotaayu Cheikh Ibra. Yàlla na ko sama borom dëgëral, sàmm ko, rawatina nag seenub jigéen ñoom ñëpp, di sunu sang, di sunu kilifa lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Yàlla na sama borom dale ko bàyyi sunu kanam te dëgëral ko ak rakkam yi tedd yi, soxna Salmaan Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah, seen émission ëttu Maam Yakhine a ngi noonu, kon jërë ngeen jëf.